Bismillah. 6 décembre, 6 fan ci weeru biir yi, 4 jumaadal ula 1442 hijriya, 19 décembre 2020 miladiya. Gaawu 4 fan ci weeru rakkaati gàmmo atum 1442 atum gàddaay gi, 19 ci weeru décembre. Fajar ñi ngi koy julli ci heure Touba 6 heures 7 minutes, jant bi mi ngi génn 7 heures 31. Tisbaar ñi ngi koy julli 13 heures 30, takkusaan ñi ngi koy julli 16 heures 30, timis ñi ngi koy julli 18 heures 45, gée ñi ngi koy julli 19 heures 56. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da nga yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis bi: Adaafu nnaas man daafa kitmaan an kitmaani sirri, wa aqwaahum man satara faqra, wa agnaahum man qanaa bima tayassara la bima tayassara lahu. Xam naa la war a doon. Dafa wax ne ki gën a néew kàttan ci nit ñi mooy ku mënta nëbbu, koo xam ne lot ci nëbbu sekkereem, maanaam ay mbóotam. Ku gën a néew kàttan daal mooy koo xam ne mënta nëbbu secret. Mu nekk ëpp kàttan ci nit ñi it mooy koo xam ne ak ñàkkam mën na ko suturaal ba kenn du ko xam. Ne it ka gën a woomle ci nit ñi, muy ka gën a am daal, mooy koo xam ne la ko Yàlla may doyloo na ko, xam ne daal am na xanaa, mooy ak doylu ca lam am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.